Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen présenté garab goo xam ne am nañu ko miinoon ci yéen sax, ñu di ko wax xàqul yàq yi ni ñam xam. Ñu saytu ko mu nekk garab gu baax gu am solo lool ci wàllu wér-gu-yaram, saafara néew kàttan, tànk yuy metti, hémorroïde, ndigg luy metti ak biir bu am ngelaw, ak siti ak seere ak ñàkk lekk ak néew kàttan. Garab gi daal njëriñ yi bari na lool. Ñoo koy liggéey nag, liggéey ko liggéey bu mucc ayib, mu nekk lépp di produit naturel, amut sunguf, amut lenn loo xam ne lu ci def effet secondaire la. Muy garab gu baax goo xam ne daal képp koo xam ne yittewoo ko daal na nga woote ci numéro yi ci nekk, 76 684 49 31. Ñun nag ñoo koy liggéey, saytu ko saytu bu baax ba mu dëppoog norme yi nga xam ne doomu aadama, ndax lépp loo xam ne doomu aadama da ko def ci biiram daa war a sell. Dañ ciy jublu nag jaamu ci Yàlla, liggéey ci ngir dimbale doomu aadama yi, ndax siti moom moo sonal doomu aadama yëpp. Kon képp koo xam ne da ngaa am yooyu, da ngaa yëg yi ma wax ci sa yaram ak yeneen yu dul moom sax, nga woote ñu fàggu la ca garab gi. Garab gi moom xanaa ku ko jëlut, waaye ku ko jël ku ne da nga ko laajaat. Baax na, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar.